Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Asi marsiyatun li Cheikh Ibrahima Fatil Mbakki. Bismillahi xaadiril murid. Moom lu ko soob lay def ci am murid. Huwa allasi yafalu ma yuridu. Huna allasi yuridu almuridu. Wa huwa ayun samadun wa baaxi. Subhanahu suuka nafin wa waaxi. Nan sant tey feddli sun tawidi. Baxda salaatina alal wahiidi. Te seetlu yeneen yi ñëwoon ci dunya. Waxe kàddun lan wan ku nekk wey na. Te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya. Ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya. Teewul mu dem ñu naa wama Muhammadun illa rasulun xalxala liinu mu doon. Dunya su doon kër ak saxoo di yaale. Xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makkiyo, dellu si yóbbu Ahmadul Makkiyo. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima, kële di xaadim kile maqduma. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima, ma jooy le suuf ibran awa tafhima. Abki ala xalili Ibrahima, ma dellu jooy le asamaw xadima. Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima. Weera ngi jooy laylan ba daa bayima. Ca moomaat sunu weeru koor wa jooy na, naafila woon korog na taw ba soom na. Ma jooy fi saa ndaama la sancan daaru. Ca alsasin cey Yàlla maa ko waaru. Waaroote na waaru garaw gawoon daaw. Jommeti na mi mbir rey ne leen waaw.